24 H24. Donc moom mi nga xamante ne bi mooy Abdou Nguer, est-ce que am na analyse booy def ci ay waxam par rapport ak moom ak Adji Sarr, que ñu ngi waajal benn live bu ñuy waajal live ci pour ci lan la ñuy wax en fait?
Ah non, ñu ngi déggante, ñu ngi déggante.
Moom Adji Sarr.
Waaw, parce que xam nga Bamba dafa am benn wax bu ma leen waxoon bu yàgg. Ma ne leen Adji Sarr tàmm na buzz ba pare. Ba pare am na ay temps biñ koy jeex, ma ne leen dina ñëw ci yéen. Ba ma ko waxee yàgg na.
Dëgg la.
Du dëgg, parce que man mii am na ku ma woo yàggul dara, fekk dafa demoon moom Adji Sarr boole ji ci kooku. Ne ko Jimbori naa ko plainte. Te ñu koy plainte duñ nekk sax ay nit yu ñuul. Ndax xam nga loolu? Moom Adji Sarr laa wax. Dem na am kum boole ji ne ko Jimbori naa ko plainte. Te ñu koy plainte du ñu nekk nit ku ñuul. Boole na maag ku jigéen, boole maag ku góor pour plainte. Du dëgg. Kii di wax nag naan ñu ngi déggante, ñoom ñu ngi déggante ñoom ñaar, mais ci lan la ñuy déggante? Loolu la sénégalais yi war a wax. Xam nga tey booy seet ku góor kii mu délégué bàyyi ko fii, mu nekk représentant fii, est-ce que xam na ni lim koy jox ci wax dafa kadik, dafa kadik, doxatul. Moom waa ji lan la koy wax? Ne ko buñ ma fàttee yëngalal ndax ñu fàttaliku ma. Loolu kese la, mais leneen lu mu la si wax du dëgg, du dara. Xam nga kii wax dëgg Yàlla tamit, Bamba, est-ce que xam nga kii di feeñ ci écran te nekkul sa métier dafa neex ci ku xamul écran. Fu mu toll nii su bàyyee lii dootoo leen wax ci waxam, te tamit métier yépp raw na ko.
Tailleur la de.
Ah.
Tailleur la de.
Ah, mais fi mu doon ñëwee école daa de xam naa ko, bugguma cee dugg nag, wax dëgg Yàlla ñooñoo nga may dégg it, du dëgg. Waaw, loolu moom nañ ko teg nee, mais dama ne la métier yépp raw na waa ji, amatul beneen métier bu dul ñëw di la wax waxu kan Ousmane Sonko. Kii Bamba, est-ce que kii du dem plainte Sonko mu wuy si ko, moom ku góor ki? Parce que moo gën a gaaw, parce que boo yónnee Yàlla si sa noonu da ngay yàkkamti. Tey jii xoola nga ñëw bërki démb nañu Ndeye Khady Ndiaye daw na, ñu toogaat. Xam nga bërki démb nee na Ndeye Khady daw na, warul woon génn réew mi. Du yoon, te moom du justice. Du dëgg. Nga toogaat tamit ñëw ni maag di war na noo live. Léegi ban live ngeen di live ba pare? Man xam nga man munuma comprendre ku kii nii. Waa ji dunguru mii munuma ko comprendre. Xam nga dunguru benn problème dafa nekk ci moom. Xalaat bi nekk ci yow, nekk ci ngóone, nekk ci Ami Collé, est-ce que xam nga nekkul ci dunguru? Xam nga dunguru ban xalaat moo waroon a nekk ci moom? Xam ni wax bii bo am na ñu fi dee yépp mu naqarlu ko. Xoola naqar gi nga am ci ñi fi dee ci événement bi, naqar googu bu ko amoon moom du wër di wax wax jooju. Mais li nga yëg la yëgul, ba pare jël ko def ko ndam ba pare. Man xam nga lan laa jaaxle. At bi ñu commencé woon di wax problème mu Adji Sarr, moom ci la commencé di wax, ñun ñii ñëpp xaw na noo tooy, muy gën di wow. Ban feebar moo ko dal? Xoolal lex yi, xool ko ni mu mel. Te tamit xoola wax ji di bëri yëpp am na. Xoola defe naa ne booy wax dara paas sax war nga ko si mën a am paas paas.
Amu ci paas nga yaakaar?
Man de am na fuñ mu sa daja ma paasal ko.
Daf la ñaan paas bi wala?
Ah, moo ma ñaan ma may ko de.
Ñaw.
Loolu moom xanaa wi weddi xaj fi. Comprendre nga ni mu la wax? Te dunguru ak keneen ku jigéen ki mos nañ maa wax ne ma xoola yóbbu ñu ci bugaan.
Waxam yëpp de bu toogaatee suba nga laaj ko moom, waxam yëpp day kàcc la.
Non, xoola xam nga man damaa mënul xoola damaa mënul comprendre.
Loo mën a day
Tey bu ñu laay fee, xam nga ku jigéen ki am na kum dem kook mun na après naa la tegal audio yi pour ñu yóbbu ma ci yoon. Mu demaat gis sama benn xarit boo xam ne sama jigéen la sës si man, ne ko waxal ci Jimbori yi. Te tamit ñu waroon a ñëw pour porter ma plainte, du ñu ay sénégalais, ay tubaab lañ. Ba pare ñooñu ban plainte lañ ma doon jox? Man moo ma jaaxal quoi.
Plainte Adji Sarr.
Waaw, moom moo xam nga kooku ne ma non, bu ma sañoon nga bàyyi ko. Léegi boo dellu see di live, ndax aw ma droit wax ci yow?
Ah, kon depuis boobu yow da ngaa noppi ci mbiru Adji Sarr.
Noppiwu ma de, déedéet. Adji Sarr du ma wax si moom lu xam ni comme jigéen la.
Léegi damay respecté jigéen.
Te xaritu maamam nga aussi.
Waaw, maamam sama xarit la, mais man tamit damay def sama liggéey, ah, wax dëgg Yàlla. Mais bu ñëwee live, li mu live dinaa ci wax.
Yaa bëri xarit de.
Maamu ay.
Waaw, maam Adji Sarr, Adji Sarr maamam laa de. Man kon sa xaritu maam sa xarit la.
Maam la.
Nga mu nga bëgg koo yóbbu ci yoon, dem wax ak nit. Yaa ngi dégg? Ba pare xam nga benn problème daf ci am. Bi ñuy wax ak maamam, dafa dem ci kenn ne ko moom man waxuma ak maamam.
Ok.
Moom laa wax de, dafa dem ne waxuma ak maamam.
Moom waa ji ngeer.
Déedéet, moom ku jigéen ki moo dem ni waxuma ak maamam.
Weddi la daal.
Weddi ma. Ba pare ma wax ak ba kii bàjjanam, mu ne ma waxuma ak bàjjanam tamit teg ci.
Nga maandu ci moom.
Ah déedéet, man kay waxuma ci dara. Xam nga Xoola, xam nga tey waa ji dunguru mi su noppi woon ci waxu aji, est-ce que wax ji dina doonati wax?
Bëggul nga wax ak ay mbokkam.
Mais télé bu nekk nga lambar lambari fa di fa wax. Ba pare xam nga la moo ma jaaxal, xam nga ñun ñii sometimes dañuy wax ci people, wax ci politique, wax ci accident yi, wax ci nangam nangam, mais benn wax rek noo ko mënee yor ay at Bamba di wër di wax.
Manqué may di.
Waxal.
Ok.
Ba pare xanaa am loo nit buy xeexal réew, kiy xeexal réewam, est-ce que xam nga il faut mu am lu muy bañ. Ba pare ñëw xeexal réew, mais moom bañul dara.
Dañul dara, ça veut dire quoi?
Non, xam nga tey bu ma ñëwee di xeexal réew mi, dafa am loo xam ne du arranger réew mi, ma sukkandiku fa di bañ. Mais yow li ngay sukkandiku lan la? Mooy diw nañ ko woo, diw nañ ko woo, diw nañ ko woo, diw liñ doon wax dëgg la, nangam nangam, nekk wow ci kongu nag. Mel ni amoo beneen saar boo mën a tari bu dul boobu quoi. Waxuñu bu mu ko wax, mais xam nga dafa am loo xam ni su fekkente ni dañoo dem ba ñu ko yore, ñu ko yor yor ko, yaa ngi dégg, justice yor ko.
Mais bu ngeen dajee nga paasal ko, c'est parce que ay xarit ngeen ah.
Nga ni?
Ay xarit ngeen ah, bu seq ngeen jàmm.
Non, kan?
Waa ji ngeer.
Non, sekk naka?
Jàmm, seq ngeen jàmm, bu ngeen dajee di ngeen kaf.
Non, ñun wax dëgg Yàlla guerru internet lañ seq, parce que dafa dugg si be yow envoyé naa la mu dugg si benn groupe. Groupe bu mag. Naan Jimbori day duul, yow dégg nga ko.
Déglu naa.
Du dëgg audio boobu. Ni man li ma doon wax ci moom laa ko jëlee. Man ndax man moom du ma ko déglu bay jëlee ci moom dara. Ba pare moom nee na moo wax, xoola, ba pare dafa ma weddi, dëggal wax ji de. Nee na weddi bi diw nangam bi, nee na si moom laa ko jëlee yokk ci.
D'accord.
Comprendre la?
C'est bon.
Waaw, man moom bu ma sañoon, man wax dëgg Yàlla, waxi Adji Sarr, buñ koy wax ñu wax ko ci comme bu dee dafa am lu ko justice war a topp wala lu ñu war a àtte, ñu waxee foofu.
C'est bon.
Mais fekk daay bu tàkk ba fay, nga koy jéem a jafalaat, moom laa mënta comprendre man.
C'est important.
Wax dëgg Yàlla.
Alors Ngoné, fii réew mi toll nii, wax dëgg Yàlla ci métit ak ndóol, est-ce que tey waxu Adji Sarr c'est d'actualité? Adji bu génnoon di live, est-ce que tey nguur gi dana war